Kenn du ko daw diraay jirim ya yi togg ak jaam ya yàllaaw. Day miinu way ñàkk ñaak miskin ya, kenn du ko daw diraay jirim ya yi togg ak jaam ya yàllaaw. Di seeti way wopp ya, jaal way deeya fuñ mën a xew, diramu way deeya faatoo foofa yàllaaw. Du xeeb, du naw, te du laaj nit lum amul abadan, ko kaa selanglu ca kaw askan wa yàllaaw. Du dóor, du mer, du merloo nit, du gëdde, du lor, du xotti saatir, du yàqub der fa yàllaaw. Du dóor, du mer, du merloo nit, du gëdde, du lor, du xotti saatir, du yàqub der fa yàllaaw. Seyduna Muhammad suy mer dada mer ci mbir moo xam ni Yàlla da ko mer, Mustafa mer ko mook saabaam ya yàllaaw. Seyduna Muhammad suy mer dada mer ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum bokki soppey yor yoru sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum yéen waa groupe sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum ñi àndandoog nun ci yor yor bi. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaar, noo ngi leen di baal xaq, noo ngi leen di baalu. Seen xarit la Alxaaji Njaga Sekk fii ci yor yoru yonent Yàlla Muhammad ci RFM.
Te ku mu dajeel faw moo la njëkk nu si bu wér day saafu ante ka jamante ka Yàlla.
Xanaa ànd ak yéen rek ci animation bi, kenn ku ne bég ci tabaarakallahu, ñu ànd ci ak digital bi Maysa. Ngeen xam ni da ngay def ñetti 3 3w.rfm.sn rek, da ngay daal di ànd ak nun ci direct bi ci RFM. Waaye bu la neexee it nga dem ca sunu TikTok ba, muy Alaaji Njaga Sekk sopp na bi. Boo fa demee da nga ma seetaan direct moom itam, incha Allahu taala.
Waaw, de saafu an.
Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar. Yoon ci Yàlla Muhammad la wax noonu.
Mustafa te ku mu
Bu àjjuma jotee moom dañuy wax ni na ngay julli ci yonent bi lu ëpp, loo ca julli doyut.
Ka jamante ka Yàlla.
Fi mu ne nit ñi ami problème nii ak nekk ci ay fitnaak nekk ci ak banque ak nekk ci ay coono, xam nga lu leen jàppa, bari wuñu lu ñuy julli ci yonent bi. Te léegi rek oustaz Mor ngi ma koy fàttali. Te waajoojee faatu woon dellusiwaat, dajeeg mag ma, mag ma di ko laaj: waaw, yomal xiyaam ñan ñoo fa am sens ak ñu fa am jàmm? Mu ni ko gaa yi julli ci yonent bi daal ñoo fa am jàmm, jullikat ci yonent bi. Moo tax del julli ci yonent bi ci àjjuma ji, dañ ko cee recommandé pour nga yokk ko lool. Loo ko def rek doyut. Ñu taamu ci sallallahu ala Muhammadin, maa ko taamu. Bu ko defee nga di ko saxoo sallallahu ala Muhammadin, loo ci man defal. Soxla soo am nag jot sax nga di ko wax, yow defal rek xool. Yow jullil ci yonent bi rek ci àjjuma ji, xool.
Xiifa xiif bay taxaaj ay do.
Sa problème mu àdduna yëpp lay réglé. Te xam nga xol, problème mu xol, problème mu luy naqari ci xel ak xol, nga xam ni kenn yëgu ko, yàgg Yàlla rek a ko yëg.
Faw moo la njëkk ni.
Vraiment boo sañan kenn du yëg sa problème, yàgg Yàlla rek a koy yëg ba mu saafaraw. Julli ci yonent bi da koy saafara te kenn du ko yëg. Kon nag di leen julli ci Sayyiduna Muhammad.
Te xam ne moo amee caabi koom ya Yàlla.
Waaw kay bokk yi, xam naa ni ñëw naa nag ci Ñëw naa ci liggéey bi comme ni ngeen ko xamee.
Mustafa.
Fas yéene ànd ak yéen ci ni nga xam ni noonu lañ ko xalaate tey. Dañuy animé may saa ngi waxal ci réew mi ko déedéet, man loog naa Louga. Réew mi su ne xamatuma ci fu may jaar, léegi loog naa Louga. Ah waaw, léegi conseillé tuma kenn, arrêté naa, ndax man fi ne damaa réer, xamatuma fu ma yow. Ndax ni réew mi demee nii, coow li dégg nga, kenn ku ne naan coow am naak, xeex am naak, xeex amut ak. Te man léegi daal ma ngi noonu moom daal, xam naa ni bu nu neexee mu yëngu, bu nu neexee mu dal. Comme noonu la demee nag, xam nan la ñuy dalal, lay dalal sunu yëf, xam nañ ko, dañ caa jëmut, loolu rekk la. Waaw, la ma yàgg a wax fii rek, politiciens yi moom xam naa ni néew nañu, waaye aka ñoo bari doole, ndax xam naa ni bari doole gi ñu bari doole, bu leen neexee réew mi yëngu, bu leen neexee réew mi dal. Classe sëñ Mbàkke Njaay bi ñoom yenn kàddu la ñuy sànni rek réew mi dal.
Mustafa bisub keroog.
La ilaha illallah, sama gars yi ñoo ay. Moom daal ma ngi noonu, xam naa ne daal Yàlla nu Yàlla yërëm rek. Man daal li ma xam mooy Yàlla na nu Yàlla yërëm te Yàlla na nu Yàlla dimbali, Yàlla na nu Yàlla dimbalil boppam rek, parce que fi mu jëm man réer naa, xamatuma lu xew. Li ma wax Baye Assane, Baye Assane Mesere barki dem, nee naa ko Baye Assane, mu ne ma ne ko man réer naa de. Baye Assane mu ne naa ma ne ko man réew mi xamatuma lu xew, ndax da ngay xëy, da ngay maanaam da ngay tëdd fanaanoo lii ni boo subaa lii xew, nga xëy leneen xew te doo xam li ko xewal lu mo. Moom daal doy na waar rek, doy na waar, te ñi koy def kat dañ ca jàkk di ko def te doo ci man dara. Xam naa nag da nga koy jàppee ne ko sëñ Babacar Sy waxee woon rek. Sëñ Babacar noonu nit ku ñuul, rawatina ab sénégalais, nee na bu la nee daaneelal sa sàkkitu, bu subaa dinaa la ko yëkkatile. Sëñ Babacar Sy nee na déedéet, bul daaneel de. Sëñ Babacar nee na bàyyil ba suba, bàyyil ba suba, waaw, bàyyil ba suba ba mu ñëw. Waaw, Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ah waaw, sang bi, ziyaar naa la waay, maa ngi lay ziyaar te di la ñaanal Yàlla. Gëj naa laa dégg lool lool lool, Yàlla xam na ko, tabaarakallaahu. Moom daal li ma xam mooy réew mi moom ku yebu rek, ku yebu rek nga ne ci li nga nekk, parce que ni mu demee nii man jaaxar na ma. Pape Makhtar Lo sama xarit ba, oh, ba waa Alburax répp, Pape Makhtar maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla, ak a bëgg, ak a bëgg Serigne Babacar Sy, waaye ak a bëgg lu baax. Man daal ma nga noonu, réew mi daal li sëñ Babacar Sy waxoon ni ku la ne daaneelal sa sàkket wi sa waay, bu subaa dinaa la, Pape Makhtar, sëñ Babacar Sy nee na bul daaneel de, ci guddi gi noonu nee na bul daaneel, bàyyil ba demee ba mu ñëw ba taxaw ba armé wu nag ba sol ay yéreem ba taxaw, nee na ngay doog a daaneel. Waay waay, man ñi ñoo yéeme waay. Allahu akbar, ndeysaan. Kon nag ma ngi noonu, xam naa ne damay dem rek ci animation tey, du ma wax dara, laa waxut dara dara. May sa billaay du ma wax dara, man fi ne taluma yooyu. Bàyyi ma ma ne ci li ma ne rek, comme léegi réew mi kenn ku ne ci sa bopp nga ne rek, booy ba ñun ñëpp nan ne ci suñu bopp rek. Ah waaw, rax la nga dagg na di. Gars yi moom di nga ko doo comprendre nan la demee, comme mënunoo comprendre nu mu demee, kenn ku ne na nga ne ci sa bopp rek, loolu daal laa xam. Ah waaw, mooy jàmm di jàmm, man jàmm lay wut, man ci jàmm dong lay dox, doxuma ci leneen. Wax dëgg Yàlla, damaa bëgg réew mépp am jàmm. Nee naa leen bu ma Yàlla joxoon jàmm ji, Yàlla xam na ni day xëy ñëw di ma ko laaj, ma ne ko man de góor gi jox naa yëpp. Bu dee góor gi la, ñu jéggal ba ci kàddu googu, waaye daal moom day ñëw rek ma ne ko ah day wax dëgg Yàlla, la nga ma joxoon ci jàmm ma war koo joxe moom, dama doon sëq di jox ñi fi jëkk daal, jox naa leen lépp rek, fi mu ne daal deseetuma dara, dolliwaat ma ma jox leen. Wallahi al-azim, parce que loolu mooy addina, loolu mooy addina. Addina loolu noonu rek la dem. Addina mii nu tax di reyante nii ak a rey sunu bopp ak nangam nangam, barke Seydina Muhammad, di jarul, jarul dara, jarul dara, jarul dara, jarul dara. Waaw, dañ cee war a maandu addina. Gis nga coono yeeg wax yeeg yëpp danoo war a maandu rek. Gis nga maandute, maandute ci nekkin, maandute ci alal yi, maandute ci atte yi, maandute ci lépp. Loolu dong nuy jariñ addina ak alaxira. Xoolal Yàlla li mu def, sëñ Moustapha, sëñ Moustapha mii may déglu, xoolal Yàlla li mu def. Yàlla su ko neexoon atte du am. Maanaam ku yegg yomal xiyaam rek da lay jox sa fiche ni la bon, li nga defa na ngi foofu, atte naa la, sa kër a nga ne la, demal, demal dëkk foofa. Moo xam bu kër gu neex ga la wala kër gu naqari ga, bu ko neexan yooyu yëpp du am. Waaye gis nga juste Yàlla, juste Yàlla dafa juste. Waaw, bëggul kenn ni ah man kii li ma def nii ah. Moo tax Yàlla taxawal bis penc ba, bis penc ba nee na xar mi nga xam ne dafa amoon béjjën, ca moom lay tàmbalee. Xar mi amoon béjjën mbëkk xar mi amul béjjën ba béjjënam damm. Yàlla nee na ci moom lay tàmbalee. Nee na li may jëkk a def mooy damay rocci béjjën, damay xar mi amul béjjën dama koy def ponkali béjjën ni ko sawaay ma amee ko mbëkkal, mbëkkal lu toll ni lañ la mbëkk. La ilaha illallah. Am xar de ca lay tàmbalee. Moo tax fii lu fi waay di def nay lu wóor. Loo fi def rek boo la yomal xiyaam Yàlla dina taxaw. Yàlla am na ñaar yii ma la wax. Yàlla am na téléphone, am na vidéo. Moom la tubaab yi changé. Ma ngi ko tudde woon téléphone ak weddiwoo. Waaw, téléphone ak weddiwoo la ko tudde woon. Moom la ko Yàlla tudde woon, mooy téléphone ak vidéo. Moom la tubaab yi jël def ko téléphone ak vidéo. Waaw, day téléphoné ni nañ ma indil diw, nga ñëw taxaw. Mun la yaa defan nangam, yaa defan nangam, yaa defan nangam, ngay diital, fekk mbooloo méppay taxaw nag bis penc ba. Waaw, ñëppay taxaw, kenn du manqué, ñëpp, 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 ña la bëgg ak ña la bañ ak say xarit ak say doom ak say njaboot ak ñëppay taxaw, say sëriñ ak say taalibe ak ñëppay taxaw. Waaw. Mu ne yaa defan nangam, yaa defan nangam, fekk téléphoné nañ la ba nga ñëw, muy téléphone, téléphone, nga ñëw taxaw, ngay weddi. Yàlla daal di cër yi di wax, cër yi di wax, ngay weddi. Yàlla taal vidéo bi, muy weddi woo. Nga gis sa jëmm ja nag, Jëmm ja fam deman, lam waxoon, lam daa doxal, lam daa lijjanti, diil yi mu daan def ci suuf, ni mu doon defee affaire yi, ni mu doon yooyu yëpp ñu taal ko nag, dootoo weddi nag, nga taxaw ni yegg nag ndeysaan. Ñu daal doog laa jox sab téere nag ni la acca foofu nga jëm. Te boo Yàlla nee na dinaa ko régler ci façon bu noble nag. Bu fekkee ni waa ji daa war na dem àjjana te nga dem, war na dem sawara te nga tooñoon ko yow. Maanaam waa ji dafa war na dem sawara, yow nga tooñ ko tooñ gu rëy. Suñ borom nee na xam nga nu may defar, du ma ci sonn. Damay comme waa ji moom war naa dem àjjana, am na 10 000 francs, am na 10 000 francs par exemple, ba war a dem àjjana, loolu dagg na billet am 10 000 francs, moo ngi yor na 10 000 francs ci poosam pour daggi billet. Nee na du ma ci sonn, damay daal di jël 10 000 francs yooyee, 5000 ba lay jël jox waa ji, jël bon boni waaja ka nga tooñoon xëpp la ko yow. Suñ borom moo neex nu muy atte, moo garaaw nu muy atte. Amut comme li xew Sénégal gi nga xam ne boo reyee nit dañ lay jàpp rek tëj, nga xam ne du am atte boobu noobulul, ab atte boobu réglé wul, parce que tëj gi fayul fa, tëj gi fayul dee gi. Tëj gi ñuy tëj fii waa ji à vie sax tëjul, fayul dee gi. Waaw, moom foofu dañu woon bu reyee nañ ko rey, ku jam nañu natt paaka ba la nga ko jam ak fa nga ko jam ñu natt ko jam ko foofa. Noonu la ko waxee woon. Waaw, waaye gars yi defuñu loolu. Suñ borom ni nag man bu yomal xiyaamee ci atte bu noobul laa koy kii fi. Boo tooñee waa ji mu war a dem, nga war a dem aljana, sa yëf yëpp baax, nee na dañuy xool àq yi nga amee lan diw, ñu jël kooka yu bonam dolli ko ci sa yu baax yooyu nga amoon, jël yow ca sa yu baax jox waa ji, waa ji war na dem sawara parce que yaa ko amee lan àq. Mat nay xalaat de. Te yowmal xiyaam gaa yi gëmuñu ko, waaye foofaa gën a garaaw fii de. La ilaaha illallaah. Foofu daa amul fu muy yem. Fii nag am na fu muy yem. La ma waaj a waxoon ndeysaan, sama nu mu tuddati ba ngóor sa ñëwoon ni ma damay xaru, yow rek yaa ma dese, pare naa, def naa lépp, waxtaan na ma ak ñëpp, yow rek laa pare pour waxtaan ak yow, bu ma fi jógee damay xaru. Ndeysaan daal may expliquer nag, ma laaj ko lu ko tax a bëgg a xaru, mu expliquer yëpp ni ma nangama ma dëgg bëgg a tax a xaru. Ma ne ko waaw, loolu de moom wax dëgg Yàlla jar na xaru moom. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, loolu li nga wax nii moom wax dëgg Yàlla jar na xaru de, jar na xaru de. Mu ne ah, ma ne ko waaye nag leen rek ma ci jaaxal. Mu ne naa, ma ne ko xaru solution la, xaru. Mu ne naa, ma ne ko solution la, waaye boo xaroo ba dee nag lan mooy doon solution moo ma jaaxal. Mu ne ma nga ne ma ko, ma ne ko àddina am na solution, bu mittee rek xarul. May sa waa ji ñëwoon ni ma damay bëgg a xaru, ma ne ko waa xaru solution la. Mu ne waa, ma ne ko àddina moom xaru fi solution la, waaye yomal xiyaam amul xaru, bu mittee day wéy, bu neexee day wéy. Moo tax doo fa gis bu solution bu mel ni xaru. Moo tax sa waay te ngaa seetaat affaire bi. Mu ne ma bàyyi naa ko rek. Ah, tabarkalla, waaye ma ngi noonu, tabarkalla. Kon mbokk yi ñu dem ci liggéey bi rek incha Allah te dellu siwaat ci kattanu Yàlla.
Ma jóg dénkaane waat, fàttali waat te soññe waat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege nam. Tol nan ni baayan wuutu woon te ñi ñuy wuutu tol ni nun. Kon nan di bàyyi xel la woon Yàlla dogal ba noppi nam. Tol nan ni baayan wuutu woon te ñi ñuy wuutu tol ni nun. Kon nan di bàyyi xel la woon Yàlla dogal ba noppi nam. Nan dal di farlu nag te waaj yóbbal buy wute bun ko waaj. Ndax ku xamul kañ la du waaj, àdduna war ya jege nam. Nan dal di farlu nag te waaj yóbbal buy wute bun ko waaj. Ndax ku xamul kañ la du waaj, àdduna war ya jege nam. Bakkan dafay xëy ne xureet ak lum la fekk ngay mébét. Moo xam mu jag mbaate jagul fu dig bi ak see sotti nam. Bakkan dafay xëy ne xureet ak lum la fekk ngay mébét. Moo xam mu jag mbaate jagul waay fu dig bi ak see sotti nam.
Wallaay ndeysaan.
Te àdduna ngi bëgg a jeex, bu jeexulit dund gi jeex.
Te
nit ñi ñëpp ak ne retaax, seen xel yi dal gi ëpp na.
Billaay seen xel yi dal gi ëpp na.
Àdduna ngi bëgg a jeex, su jeexulit.
Sëñ Mor Kassé ngoog.
Ndeysaan.
Te nit ñi ñëpp Tax seen xel yi dal gi ëpp na.
Am na ñu ko xalaatul de. Am na ñu xalaatul loolu.
Yal na nu ci waru.
Amin, amin, amin.
Lii dafay niroo xaru.
Wallaay ndeysaan.
Ndax dëgg wéet Beru ngirum Caaxaan mi xumb na.
Wéet na ba baru. caaxaan mi xumb na. Mooy yii fi xew de, caaxaan rek la, caaxaan rek la.
Ñëpp a ngi riir wuti alal.
Ak i nguur.
Ñi ëpp lente capital.
Ndeysaan.
Ñii këri Fulaal wut mi araam gi ëpp na.
Këri mar boo leen fulaal. Ndeysaan.
Koo gis tabax na addunaam ci tappale gwar yu xaraam. Te fay këru galaaxiraam deful fa dara.
Maa ngi ciy ziyaar bu baax a baax a baax Alaaji Daam Faal. Ndeysaan, sama xarit boobu nekk impôt et domaine, soppe boobu nga xam ne mosuñu koo gis, Alaaji Daam Faal. Waaye impôt et domaine yëpp, inspecteur des impôts et domaines. May sa, il faut nga may dimbali ci français yi pour ma koy waxee nu leer, am dinañ ko xam. Waaw, inspecteur des impôts rek doy na, domaine ji jëru ko. Maa ngi koy ziyaar di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax ak ndey Yaasin Njaay, soxnaam su baax soosu, Adja Ndey Yaasin, sopp yonent bi, noo ngi lay ziyaar, Adja Ndey Yaasin Njaay. Waaye nag damay dellu RTS ziyaar sama mère ya, Adja Kiné Gaajo, sama yaay ju baax jooju, noo ngi koy ziyaar di ko ñaanal Yàlla, Adja Kiné Gaajo, centre de modulation. Adja Kiné Gaajo ñu yàgg laay wax nag. Booba may sa fo ki daan wax loolu lay wax, man animateur bi wala journaliste bi buy kii bay tàggoo danaan kon nag ñoo ngi leen di bàyyi, ki ci technique bi mooy diw, centre de modulation Adja Kiné Gadio nangam na lay lay la. Ndeysaan, ñooñu ñu yàgg ñooñu, ndeysaan. Ala Ablaye Fofana Seck, xam nga li may wax de. Waaw, borom jàmm ji, jàmm ji na gën a yaatu. Waaye Ablaye Fofana, jàmm ji ngay woote na gën a yaatu, na gën a yaatu. Noo ngi la ciy ziar, di ci ziar Adja Tabara bu baax a baax a baax. Yal na la Yàlla mottalil, ndax xalaat jàmm ba ni nañ ko doxal ci réew mi, ñëpp am ko de, nañ koy wax rek muy dugg ci nopp yi.
Ak mu jëm toroxlu na.
Waa di ziyaara bu baax Adja Ndey Roqaya Mbooj bu RTS ba, ndeysaan, Adja Ndey Roqaya Mbooj moom itam, ndeysaan. Oh, Ablaye Fofana, maa ngi wax ñu yàgg, Adja Ndey Roqaya Mbooj mu RTS, ndeysaan, mbaax gu réy ga ak taxawaay bu réy ga ak yitte ju réy ja, lu mu yor joxe ko te Yàlla tax. Adja Ndey Roqaya Mbooj, ñoo ngi lay ziyaar bu baax a baax, waa RTS yooyu. Adja Fanta Fifi Kanté, Adja Aysatu Sarr, sama xarit. Man de xamatuma fu mu ne sax Adja Aysatu.
Kuñ suuli ba ñëw.
Ndeysaan.
Lay njëkk na
tippi fa yow mooy gët Kon de gars yi mën ngeen a jaar ci 88 628 14 14 wala 33 849 16 40, nu siyaarante, ñaanalante Yàlla jàmm, ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, parce que loolu rek moo nuy jariñ.
ya ak pay ma.
Kon mën ngeen a jaar ci 88 628 14 14. Bu naa ma nag man gëj naa ko dégg bu Sëriñ Mbàkke Njaay. Sëriñ Mbàkke moom damaa defe ni man damaa bàyyi, waaye nag baax na, du ma wax dara. Ma ngi noonu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kii du Alaaji Aline Fall sopp nebi.
Borom barrière or ba ca Medina.
Waaw, soppeb Sëriñ Basiiru Fall mu baax ma.
Wallahi da nga tudd ñu baax. Waaye bala ma ciy tàbbi dama lay wax rek benn xadis ci Yàlla Muhammad.
Alayhi salaatu wa salaam.
Rasulillahi nee na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tabnuuna.
Moom rek am loolu de.
Wallaay moom rek moo ko.
Man de dégg guma fi benn paa ñu tudd ko nga tudd ci leen lu dul ñaanal ko ne Yàlla na ko Yàlla yërëm rek ngay wax de, waaye sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu lay wóor na Babacar, wóor na Babacar Jaxum pa ca géej bi.
Allah allah, ndeysaan.
Ku bëgg Rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na ndànk leen. Tabnuuna maa laa taskunuun.
Ndeysaan.
Yéen a ngi tabax de. Waaye du ngeen ko dëkk éternellement, dëkk waaye du fii fële la. Wa tajma'uuna maa laa taakuluun. Mu ni yéen a ngi def ay ñaaw téef. Bay gàddun tey àq te li ngeen di am da ngeen koy dajale waaye du ngeen ko lekk.
Ngay dëgg la.
Ndono lay doon.
Cey ko ci xaman àq. Cey ko ci xaman àq.
Tey xaq. Xaaji Njaga, jullit amul lu mu lekk mu def.
Cey.
Lu mu sàngum xar ak lu mu dawal ci bàmmeelam. Nee na li ci des lépp noonu la. Te wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Yàlla nee na doom ji ngay xalaatal sax nee na maa yore dundam.
Ndeysaan.
Mu ni nag wa tu'ammiluuna maa laa yudrikuun. Mu ni mébét ngeen di faatu waale mébét.
Ngay dëgg la.
Ay bu ma yoroon nangam, ay waay bis bu kii ndekete dee moom mi ngi ñëw rek.
Ku dee bàyyi mébét, ku dee bàyyi mébét.
Ku dee bàyyi mébét. Nga tudd nag ñu baax ci réew mi.
Waaw, Alaaji Dame Fall, inspecteur des domaines.
Waaw, mu baax mi.
Ak Yacine Ndiaye, soxnaam sox.
Ndeysaan.
Waaw, ñooñu de bu ñëpp meloon ni moom, réew mi am jàmm.
Man de ku fi baax dinaa ko wax.
Waaye man la Dame Fall.
Ci loolu lay dox.
Tudd leen bu baax a baax.
Daal ku baax man fu ma ko fekk dama koy wax rek mu jeex.
Doomi yaa Seydou Deera, Alaaji Mbaalo Fall. Ak yaa Nogoy Ndiaye ak Basiiru Ndiaye.
Ndeysaan.
Waaw, lu ñu mën def ci lu baax. Ma daaneel rek ci Ndey Roqee Mbooj moom nga wax rek.
Ndeysaan.
Waaw, bu Alaaji Tafsir Mbooj.
Ndeysaan.
Yaay moom, yaay Mbay Mbooj, foo leen fekk, man seen kër laa jàngi xalaat sax.
Ah, ndeysaan.
Foo gisee Ndey Roqee mi ngi ànd ak yaay Mbay Mbooj, ndeysaan.
Ndeysaan.
Yal na xeppe aljanna.
Yaa rabbal alamin.
Waaye Ndey Roqee dafa am lu jafe parce que nekk rajo journaliste. Booba 22 heures, 20 heures, 22 heures rek.
Wallaay ndeysaan, jamono ñoom Soxna Jeng, ñoom kay waay. Ay waa Adja Marguerite Thiam fan la ne léegi?
Adja Margot mi ngi nii 23 angalam ak.
Ah, ndeysaan.
Waaw.
Oh. Waaw, ñooñu dañoo war a toog ba yàgg télé bi invité leen ñu wax, ndeysaan, nit ñi dégg leen, RTS invité leen ñu déggaat leen, ah.
Ak ñoom day Jàllo, ñoom Soxna Jeng.
Ndey Soxna Jeng, ndeysaan, Mbakke.
Ah, ak ku baax ka kële Francisca moom moo leen fi des waaye.
Waaw.
Def lu baax.
Francisca, waa ndeysaan, dëgg la kay.
Wallaahi njëga daal. Li nga indi am na solo.
Ndeysaan.
Émission yi mel nii dafay indi apaisement ci réew mi. Ndax yow fu ñu la fekk yaa ngi sourire.
Wallaay, wallaay.
Wax luy reeloo nit ñi. Ah, dëgg la, te sëñ Babacar Sy Mansour dafa wax ni aaya bu nekk, xadis bu ne wax nañ ko Sénégal. Léegi nan leen waxtaan boog. Daa mel ni yow da ngaa fekk waxtaanoo, moo tax yow moom sa yëpp da ngay waxtaan rek.
Lu ne gars yi wax nañ ko. Xam nga Sëriñ Abbas Sall mas na koo wax.
Waaw.
Daf ne bàyyi leen nit ñi ngeen di waar te yee leen.
Nañ leen yee.
Waaw, waaw.
Ndax xadis bu ne wax nañ leen ko.
Wallaay ndeysaan.
Aaya bu ne wax nañ leen ko, dara jagut. Sëñ Babacar Sy Mansour nee na ko nañ leen waxtaan boog.
Ah, ndeysaan.
Ndax bu ñu waxtaanee xañ na nit ku moom li mu nàmp boo ko ci waxee dina ci mën a dellusiwaat.
Dina comprendre.
Waaw, xam naa rôle boobu moom nga taxawee pour indi apaisement ci réew mi, Yàlla Yàlla fay la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi nuyu sa soppe yi nga xam ne baaxoon na di déglu émission bi yëpp nag.
Jazakallahu xayran.
Yaa Ramatulaay Badji ak Awa Fall, soxna Awa Fall.
Ndeysaan, sama yaay jooju Rahmatulaay Badji mu baax mi.
Waaye
Maa ngi moom la woon ca sama waaja. Oh, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla yërëm, dunya.
Na nga xam yaa
Alaaji Fallou Cissé, Alaaji Fallou Cissé, ndeysaan.
Alaaji Fallou Cissé mu ngoog, Ramatulaay Badji ku bëgg, ku bëgg, ku bëgg, ku bëgg rajo bi.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa man Babacar Diakhoumpa ama leen nuyu rek, mook soxna Awa Fall moom yaa Seyda moom it yore daara. Waaye moom it talalul kenn loxo.
Allo. Oh, dog na waay. Alaaji Aline Fall la, maa ngi ziyaar bu baax a baax sama baay Alaaji Yves Diagne bu Alaaji Basirou Diagne, di rakk ci Alaaji Basirou Diagne. Jot naa ko Aline, maa ngi la bëggoon wax ne la sama jot naa sama baay ba de. Maa ngi koy ziyaar bu baax a baax a baax, muy Alaaji Yves Diagne mu baax lool, ni ma Alaaji Jaga, yow da ngay defar réew mi, yow da ngay defar réew mi. Ma ne ko, mu ne ma ba yow dañoo waroon borom réew mi bu toogee rek wutal la salaire. Ma ne ko loolu da nga ko waroon wax ci rajo yi àddina yëpp dégg ko ndax mu jot ci. Loolu baax na ci man lool. Yàlla Yàlla dolli ndam, tabaarakalla. Babou Seck noo ngi lay ziyaar, waaye di ziyaara sama baay, baay Aline Badara Bey, du ma ko fàtte. Yàlla na Yàlla dolli ko ndam ci fi mu nekk te taxawaay bi yàlla na ko Yàlla yàggal. Njabootu Alaaji Bader Thiam du leen fàtte, madame Thiam, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax, yaay Aysa jooju ak ñoom Awakan, tabaarakalla, maa ngi koy ziyaar bu baax a baax. Di ziyaara bu baax itam waa kër Baay Serigne Amadou Ba, du ma leen fàtte, sama baay boobu nga xam ne maa ngi moom la woon keroog di keroog bi may dem, ndeysaan, Mara toog ba yàgg rek mu ne ma: "Yow de sama yaay chaque jour daal xam naa ni bu rajo bi tàmbalee day yëkkati teg ni gone yi kay leen déglu." Muy ndeysaan bàyyi maître Lika Ba, ne ko Yàlla yërëm, ak Manaar Mamba ak Lalla ak mbooleem Ibrahima, ñoom ñëpp tabarakallaahu, seen baay bu baax boobee ñu ngi leen koy ñaanalal bu yàgg bu baax a baax a baax, mu doon nit ku baax. Waa kër Baay Alaaji Mbay Jay itam noonu la ñu mel. Baay Mbay moom da daa dugg, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla te di ko ziyaar bu baax a baax. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Moodu.
Maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla dolli yool.
Di la ziare bu baax a baax, di la kontaane, mais yaa ngi wax ñu yàgg yàgg jamonoy AM.
Waaw, RTS ju jëkk ja.
Jamonoy AM, sama maam Yàlla bu mu ñëw ne ma xoolal ma AM Marguerite Thiam ndax day def journal midi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Nga koy jàppal.
Ndeysaan.
Mais bi mu nekkoon na
Alaaji Jibril Fall, ndeysaan.
Neexoon na bu baaxoon na.
Ak Ibrahima Fall mi daa def tàgge yi fajar.
Wallaahi neexoon na bu baax na. Tàgge boobu ngay wax rek da nga daan toog ñëpp toog ci kër gi wër rajo bi. Ku ne déglu tàggee ko yëgle.
Ak Makhtar Seck fajar ak Makhtar Seck moom maanaam nee naa ku fi am buzz nii daboo Makhtar Seck.
Mënoo koo dab.
Waaw, fajar rek Makhtar Seck yeewu. Mais nag man temps yi maa ngi ci kawam, ah, temps yi maa ngi ci kawam de.
Waaw, gis naa loolu.
Moom kay yóbbuwaat naa affaire ba ca kaw 5 heures jooju.
Non, maa ngi lay baax a baax a baax.
Boo ko waxee Mara Dieng dama ni moo yow est-ce que romboo foofu sax, ma ne ko ah déet Mara nag du ma yóbbu nag.
Non, yaa nga fa nag 5 heures du matin.
Waaw, 5 heures jooju.
Jàpp 5 heures demee balaa oustaz a ñëw.
Yaari maxtaar yi daal ñoom ñaar ñoo séddoo yëf yi.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais nag oustaz, da ngaa wax lu am solo sànq. Gis nga nit ñi bis penc dañ koy fàtte.
Ndeysaan.
Gis nga nit ñi dañoo war a xoolaale ne seen yiw waruñu nangu benn doomu aadama buy dund ne ñoom.
Waaw.
Ëllëg ñuy wax ci loo xam ba day yóbbu seenu yiw. Xam nga nit ñi dañoo xamul ne ni nga mën a lijjantee nit te yoreel ko borub xaalis di ko lijjanti ba fay ko àdduna, loolu amul fële.
Waaw, loolu amul fa, xaalis amu fa. Monin moo fa Waaw, monin amu fa, monin xaalis.
aw yiw nga fa yaakaar. Xam nga bugguma sax man di wax ci politique ak yooyu, mais dafa am loo xam ne ñun askan wi, ñun ñi nga xam ñun la ñuy mbubboo di ñu yëg, ñun ñoo war a am sunu yeewute. Ñu bëgg lu baax ci réew, man dama jàpp ne réew ku bëgg jàmm, jàmmi njaga mooy sama jàmm. Ñun nañuy wax jàmm tey dalal jàmm. Mais man xam nga taal bi dafa bari. Même nit ki am na loo xam ne ay loo xam boo ko waxee te xam ne lii mën naa yàqu réew. Yow tegal sa tànk Ci suuf def ni njaga wax mu baax wala Serigne Mbacke Ndiaye moom ñu bañ ko tudd, man dama koy tudd di ko sant di ko gërëm.
Jarul wax de.
Ndax nit ki bu taxawee taxawaayu jàmm ak salaam dañ koy jàppale ci loolu. Ndax nit ñoo ne sim réew ne da ngaa bëgg réew ma te foo toll wax lu ko mën a taal.
Baaxul.
Loolu am musibam naaru laay la.
Baaxul.
Te nit ñi nañ xam ne politiciens yi nañ mën a jotantee, ñun ñii di ay baadoolo mënuñu ne jotantee. Bu ñu jaral xuloo, bu ñu jaral xeex, nañ taxaw fañ taxaw la ñu war si ñoom ak suñu diggante sunum réew ñu def. Buñ sa paree nañ dem suñu yoon. Ceeb bi, saako ceeb moom dama lay wax nii, nit day ñëw ne ma tey parfumé bi daa yokk 25 000 lay jar, mais lu ñu yóbbu kër ga lañ bëgg, mais yaakaar la. Mais musuma dégg ko marché ndax parfumé, musuma dégg ko marché ndax non parfumé bi jar 18 000, musuma dégg ko marché ndax ceeb bi jar 20 000 francs. Maa ngay marché ngir butéelu diwlin buy jar 29 000. Gars yi li ñuy marché mooy ay élection. Élection ban njëriñ la ñu amal ak fan la ñu mës a yóbbu ak lu mën a soppi suñu dund. Ndege yéen ñu war a wax bu leen taayal, bul taayal de. Dégg naa la tey nga ne dootoo wax, del wax, del wax di yeete.
Damaa luum rek, xam nga ne nit day dem ba yàgg mu réer ci wër loolu dama ciy réer.
Del yeete bu baax loolu Serigne Babacar Sy maa ko
Da ngay réer, da ngay dem ba yàgg rek da ngay réer, ndax ñooñu nga tudd dañ lay réeral.
Non, billahi wallaahi dégg nga.
Waaw.
Réew mi li fi ne yëpp kenn mënu ko wax.
Xam naa la ma waxan rek laay wax, mooy ñett ñii nga xam ne ñoom ñoo fi nekk te bëgg réew mi.
Waaw.
Mooy ki yéeg ba wàcc te bëgg a yéegaat.
Waaw.
Ki musta yéeg ca bëgg a yéeg.
Waaw.
Ak ki ne ca kaw te ku jëm ca kaw mu fel say tànk defe na ko fa fekk.
Jeex na, mais xam nga
Ñoom ñoo ñu indil problème ah.
Xam nga dogguma la, damaa mës a seetaan benn waxtaan bu ñu ne ñoom politiciens ñoo koy def, kilifa gi yor réew mi daal dina diw defe naa yow fi ma bëgg a fi ma toog fi nga bëgg a toog, diw moomu daal dina ko waaw. Kon léegi ñun duñ xoolaat suñu bopp xam ñun ñooy ñan ak yan façon lañ. Ba nga juddoo ba léegi ñi lay naan ñi la Sénégal di mel ak Paris lay mel. Man bañ duggee 99 ba ni tey la décembre, dama jàppoon ne suñ duggee 2000, l'an 2000 Paris laay nekk, ndax damaa xàmmee juddu di ko dégg ba jàpp ne jamono boobu fa la lépp di yem. Mais ba léegi nañ delloo suñ xel te xam ne ñun kenn ku nekk lay sa valeur ak la lay jariñ yaa koy dem wuti ji am ko. Donc buñ jàppee ne ab politicien moo ñu koy jox wala moo ñu koy may, ku ko yaakaar di nga dem ba da nga toroxal sa bopp, loraale sa njaboot, doo am si ñoom ngërëm. Ndax ñoom dinañ defar seen bopp ba mu baax, ñun ñu bàyyi ñu taxawaal doone baa doola.
Jërëjëf.
Di ko dund si noo xam ne nii dama maara day taal daal, mais ñu ngi lay sant di la gërëm di rafetlu émission bu baax a baax. Na nga meloon daaw nga mel ren ba léegi.
Jërëjëf.
Maa ngi yow ñu ngi ci 20 at ak lu teg. Musuma gis soo changé sa waxin ci émission bi ngay def jamonoy Oustaz Donde ba léegi. Lii may wax nii waxuma ko ngir danga maa jox sama poche, joxaloo ma ci kër, joxoo ma ko, mais dama la xamoon nga mel ni Oustaz Mor mel ko ni ñeneen ñi mel ko si
Ana ñoom Amina Diaw, déggoo leen tey? Amina Diaw ñoom déggoo leen?
Ñoom dégguma leen. Est-ce que ñoom ndékkee wuñ tey?
Marème Diaw nag, Marème Diaw mais ca borom machine u beñe ba.
Non, mais est-ce que ñoom ñëwuñu?
Marème Diaw ma ca ma nga bureau passeport la nekk, au lieu mu defar passeport yi mu yor machine bu beñe.
Dégg naa yow da ngaa defar machine pain au lait wala?
Ma ñëw mu naa ma sekk si nginaar, ma ne ko loolu ngëy ni ñoo nu ko daan wax.
Non, dégg nga.
Déglu rek, déglu rek, ñoom la ñu fekk ñuy lekk yàpp yi, ñu naan yéen mënu leen a lekk yàpp ndax seen gëñ yi mënu ko. Moo tax ñu naan sekk si nginaar amul bañu kaw dang la yéeye, man leen yéeyewun dang, ay bëñ la ñu yor comme yéen.
Mais yow dégg naa ne dafa mel da ngaa defaral xale yi benn machine boo xam day defar pain au lait.
Loolu Marème Diaw moo ko def, Marème Diaw. Billaay du caaxaan.
Naa bàjjan ba aji Maguette Diaw ma ngi ciy wax rek.
Ñooñu moom oustaz. Boo leen toppee da nga leen di lor rek saa Habib Diaw.
Waaw, Habib Diaw benn, waaw.
Te day fomp rek, man loola ma jaaxal te fi mu nekk. Boo koy yërnu nii da ngay wét suuf, da ngay wàcc sa bopp.
Tabarkalla, jërëjëf Modou.
Mais nag sama waa ji du sama kal, du sama dara nag asfal. Waaye xam naa bu ko jegee ni fekk si ruq boobu. Danañ ko yóbbu ndax moom du baal bool bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ko may boobu asfal.
Jazakallah. Waa kay Modou Gueye mu baax mi, tabarakallah, 88 628 14 14 ci la ñuy àndal axiru zaman. Maa ngi koy may ëhlu laayeen yëpp. Apulaay, yow laa koy jox nga séddaleel ma ko waa Kër Baay Laay. Xanaa nga joxal ma ko maam Mbay Thiaw Laay, sama transitaire ba la nekk ca biir Dakar. Maa ngi ko koy ziyaare te sañ seel nu ci moom lay sañse ba léegi nii. Maam Mbay Thiaw Laay, yaa moom loolu. Waaye sëñ Asay Asan Laay Yum, Asan Laay Yum, borom bi borom bis bu neex bi, doomi Adja Ayta Thiaw Laay, maam ay seen ndeysaan, ak soxna Cabalaay mum bayraan. Waa kii de mooy Alaaji Papa Ndoy lu njiin moo di yaram ba. Maa ngi koy may Buuba Nduur. Buuba nag, yow déggaguma la, dama lay may rek te déggaguma la. Yenn saa yi sa message yi rek dégg nga ay message. Buuba, yow tam nga bëgg bàyyi laay, mais Buuba dama ko fan parce que Buuba dafa dëggu ba nga xam ne àddina bi léeg-léeg dañ may tiitaroo fu ma yegg ñu naan ma nuyul ma Buuba Nduur parce que dafa dëggu, dafa baax. May leen billaay barke Rasulaay. Non, Buuba moom beneen affaire la. Nduur, yàlla na la Yàlla dolli ndam, saxal ci dëgg rek.
Yàlla am te mooy.
Saxal ci dëgg rek, dëgg moom xoolal sama sax wayan na ko noonu, xaw ma boo ci wéetee, xaw ma lan ak lan, waaye daal dëgg a ngi noonu. Fu mu fekk ay caaxaan da koy dajji. Suñ boroom a ko wax: jaa al xaq wa zahaka al baatil inna al baatila kaana zahuuqa. Dëgg fu mu fekk fenn rek da koy daaneel. Kon Seydina Limaamu baa ngoog, jëlal Buuba. Aysatu, na nga ma ko joxal Buuba Nduur te ni ko na la yónni ci man ni maaraajee di yónnee ci man.
Moom ni
Xam nga lii garaaw na.
Ku juyoo la ak mbindeef ak léppam.
Ko doon Assane Gueye bee passé, Modou Gueye noonu laa ko def de, xëy rek ni ko du ma liggéeyi tey.
Ku am na mel.
Ma ne ko barke Rasulullah, mu ne ah, ma ne ko munuma yoruma oto, du ma liggéeyi. Waaw, ma ne ko waa ji sëñ bi yow toogal.
Gis te dinay wax ci
Waaye daa mujj de naan Aysatu Njaga Sekk mii da ngeen a war a wax ak moom. Ma ne ko Aysatu ni ko waaye yónnee ko rek, yónnee ko te bàyyi li ngay def ne Gueye. Moo tax lu ko Aysatu wax foofu ne loo yow Moussa Ndiaye boo bëggee yegg ca kër ga jaaral ci Aysatu. La ilaha illallah. Salaamaaleykum.
Lu neex laa lay wax, lu neex. Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqa.
Waaw.
Waaye nag yeneen bi nee na am na dëgg goo xamante ni ku ko wax dëgg dëggaate la te kenn du la àtte, mbaa bala ñu lay àtte day yeex.
Dëgg la.
Njaga xaj njaga. Ñaar ñuy wër te xamoo départ ba.
Waaw.
Doo xam ku njëkk dem, doo xam ku jiitu.
Dëgg la.
Xaaji njaga ci nga xam ne soppeb tey bii doon noonu ëllëg. Ak noonu tey bii doon soppeb démb. Ñaar ñooñu doo mën a xam noo leen di àtte.
Ndeysaan.
Li nga wax rek nan sax ci la sama waxoon. Fa sallu alal muxtaari fasum mawaahiban minallahi fii daarayni wa huwa kafilu. Nee na sax leen ci julli ci yonent Yàlla Muhammad.
Alayhi salaatu wasalaam, doy na sëkk.
Dana uñi njàqare yi, uñi yi, saafara jàngoro yi, feesal poos yi, may la jàmm te doo xuloo, ndax kuy xuloo di xuus bis ba mee dee te fasu.
Jërëjëf Fall.
Jërëjëf.
Waaw kay, salaamaaleykum.
Votre correspondant est en communication.
Moo ndaw si moom lu tax muy moom ma ngi woote rek. Alaaji Samba Diaw, maa ngi lay ziar. Babou Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax. 88 628 14 14. Alaaji Samba Diaw, Masalikul Jinaan de wàññee lañ ko dénk, wàññee makkat fexe na ba wàññee lañ ko dénk. Man de Samba Diaw jaaxal na ma. Loolu moom yooyu du ay kii quoi, man maa ci teg sama bët. Boo demee Masalikul Jinaan, wàññee moom lañ ko dénk. Bu ñuy ànd di dem makkat, wàññee moom lañ ko dénk. Gaa ñi te ngeen waaj nag, waaj leen gaaw parce que affaire bi le 29 la ñuy tëj de. Makka le 29 la ñuy tëj. Ku ci kii booy bo nga daal di gaaw rek bindu nag, ah verser sa xaalis. Man mii damay organiser, gaaw leen. Boobu de maa ko ci roofaale.
Subhaanahu ak melo yonen.
Melo yonen, waaw. Alayhi salaam, xam leen danay war ca muslim ba. Cey imam Saxeer.
Melo yonen subhaanahu ak melo yonen alayhi Salaam xam leen dinay war ca muslim ba. Li tax laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaahi gën ci mboolem jëfug jaam ba. Ku wax laa ilaaha illallaah danay taxaw taxawaayu gëm mboolem melo Yàlla mi buur ba. Muhammad rasulullahi moo wutu gëm mboolem yonent ak malaaka ak aljana gëm safaanam ba.
Ndeysaan.
Ba looloo waral wax kay mandargaam ku gëm lislaam te gëm Yàlla ak mbooleem la muy wax ci téere.
Mame Mbaye Thiaw Laay, maa ngi la ciy ziyaar bu baax, Mame Mbaye. Mame Mbaye bu ustaas magum kër jong, ñoo ngi la ciy ziyaar bu baax. Mame Mbaye Thiaw Jong, maa ngi la ciy ziyaar bu baax a baax. Mame Mbaye Jong, rakku gazu jong boobu, sama xarit boobu, maa ngi la ciy ziyaar bu baax, di ziyaar soxna Asiyatu bu Sëriñ Babacar Laay, soxna su tedd soosu nga xam ne man rek la bëgg. Maa ngi la ciy ziyaar, Laay Maxtaar. Soxna Asi, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax, Laay Maxtaar.
Te wax laa ilaaha illallaah danay waral.
Ndeysaan.
Yàlla ak firdaws
ak dem ci peem ba. Ndeysaan.
Barka di ngeen ji jaamu fi axiri zaman. Demal yërri maaw mbaa jawaay nga xam baat.
Ay waay, Imaam Seex waay. Xaw ma, xaw ma, xaw ma, xaw ma.
Ji La ñu waxoon.
Imaam Saxeer Gay. Yàlla Yàlla dolli leer.
Tey mbooleem ku xool gis nga tegtal ba. Barik mooy gi am mbooleem ci réew yi, barik feebar gi ak tiisi tey koo xool tawat gaa nga fees xol ba.
Bi lay tawat jaa nga xees xol.
Barik am ci mag ñi ak ndaw ñi ak mbooleem ñu baax ñi fi daan xaar diine ngir sàmm dénkam ba.
xees xol Ndeysaan.
Yónneen ne balaa saa ñaaw ñu baax ñi dañuy jàngir dañuy gën di néew ngir bañ ñu féeroog meram buur ba.
Wallaay ndeysaan, dégg nga wax boobu Moussa Ndiaye nee na balaa saa ñëw ñu baax ñi dañuy gën a néew. Mu ne lu tax? Mu ne ndax dañuy bañ a fi féeroog, maanaam dañoo bañ a daje meram buur ba. Moo tax àddina mujj fi wóorut de, parce que ni may gisee Yàlla day gën a mer, te bu meree rek bu mel da ngay daje ak musiba ma.
Ngir dañuy Ñu féeroog meram buur ba.
Surtout gaa yi nga xam ne faalewuñu Yàlla.
Ñu saay saay ñi ñoo fi des di sax ñor ci seen beew ga ba buur laawu mer ñoo ñaay dajeg saa ci nax nax ba. Bari réer ci nit ñépp, ñàkki teggin ci ndaw ñi laay jigéen ker sa wootul i na ngay lim ca tegtal ba.
Ndeysaan.
Di gisal kuréel ngir daw meram ba te xemmem wër sa gëm jël ku xam muy fee te gannaaw ca jaayil ba. Di màggal boromam.
Déglu lii.
Ngir ak wërsëgam wu yaa.
Ngir ak wërsëgam wu yaa.
Di suufeel borom
Borom xam-xam ngir ak ñàkk koppar ba.
Ngir ak ñàkk koppar.
Déglu li sëñ Salah nee na di màggal borom am-am ngir wës ngir am wërsëgam wu yaa, di suufeel borom xam-xam ngir ak ñàkk koppar ba. Të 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 të, waay waay, Imam Saxeer waay, Alaaji Papa Ndoy, yal na Yàlla yeesal yërmandeem.
Ngir ak wërsëgam wu yaa, di suufeel borom xam-xam ngir ak ñàkk koppar ba.
Jilee
jamaana yi ci jamaana.
Ndeysaan.
Jile jamaana yi ci jamaana. Ku am xam-xam tey gis tir na ngir mboolem dëkku Yàlla ni buur ba. Li maa leen ci mandarga yi di kuk saa bari gam gaa ba sër bi ba daan sàmmaan tabax baa di néegam.
Waaw kay, woy waa ngi noonu. Gis nga woy wi dafa neex, te li muy wax, li mu wax ni moom la nit ñiy doxee, mooy jàpp borom am-am rek. Xoolal di xoolal léegi ñëpp a baax. Koo dégg da ngay gis waajoo xam ne xoolal addina bépp xam ne daa bon, bari xaalis a tax ku ko romb daal di ku Yàlla baaxal. Barke Rasulullah, téye la. Xoolal gars yi dañu lay dar nag, ah kenn ku ne naa ku Yàlla baaxal kaa ngi nangam, te wóor na Yàlla dara dara lu baax du maanaam li wóor baaxut, fi mu koy dugal baaxut, fa mu jëm baaxut. Ñëpp naa ko ku Yàlla baaxal a ngi nii, dégg nga, ngir rek wërsëg wa mu yor. Waaye nag tey boo ñàkkee te yoroo dara, mu ni di suufel borom xam-xam ngir ak ñàkk koppar ba. Loolu lu doy waar la. Ma dem ca séeréer yi te ñëw. Ana ñu sax? Ana séeréer sa? Ana séeréer sa? Woo séeréer sa. Moussa Ndiaye, dama laa bëgg na way may woyu séeréer fii woo xam ni dénk ko deenaay dina neex. Ah, tëb tëb na di may sa woyu séeréer di laa fi indi woon woo xam ni woy wa de ni neex ga mu neex. Kooku moom may sa sëy rek laa koy jox. Waaye yéen lii day tëb di may sa Lii lu tax muy tëb? Xaaral rek, xaaral ma wàcce ko ñaari yoon. Waaw, xaaral, bu ma ko wàccee lu bari, xanaa bu ñëwatee, bu benn ba tëbee, morom ja ñëw. Ah kay, ndeysaan. Ah, maa ngi koy may nag séeréer yi, dama koy jox nag, kan laa koy jox ci kër gi? Kan moo fi ne? Georges Déthié wala Barthélemy, yéen lay jox lii, ngeen séddaleel ma ko mbokki séeréer yi. Yéen a xam nag raasi séeréer yi am ak seen jom ja, ngeen séddaleel ma leen ko. Ndeysaan, ndeysaan. Soo sëñ Bamba la ñuy way. Déedéet, ndeysaan. Séeréer yi sant Nduur yëpp maa ngi leen koy may. Xam nga ñoom Youssou Ndour ñi ay séeréer lañ. Waaw, ñoo mën a way. Xam nga séeréer dafa mën a way. Ndeysaan, déggal way wi. Ndeysaan.
Sant leen ko Seex Ibra, sant leen ko Faal.
Ndeysaan.
Sant leen ko moom mara ñekker ci guddi.
Alaay la laay la laay Faal,
laay la laay Moodu Mbakke borom jumaa ji.
Cey.
Sant leen ko Seex Ibra, sant naa ko Faal. Sant leen ko moom.
Lay séeréer moo mën a way waay. Ndeysaan.
Alaay la laay la laay Faal, laay la laay Moodu Mbakke borom jumaa ji. Xare ka daw koo ka daxul.
Déedéet, ka dee dàqut.
Ñetti guddi Ndakaaru doy na misaal.
Billaay maa la ko wax. Xare ka daw dàqut, ka dee dàqut, waaye ñetti guddi Ndakaaru doy na misaal.
Borom jumaa ji. Mbir mi du neen ak asaasa, mbir mi du neen.
Wallaay ndeysaan.
Mbir mi du neen, Saaliw Mbàkke baaxe na la. Alaay la laay, alaay la laay Faal, laay la laay Moodu Mbakke borom jumaa ji. Antal karimu déggal Bamba ne anal xadim.
Wallaay moo ko wax.
Daaral hude mo Moodu Mbakke ne fii ka sana.
Ndeysaan. Déggal ki may envoyé message naa ma wutal ma cassette bi. Non, bu ma ko wutee ñëpp am ko, bu boobaa dootuma ci animé lu neex.
Dañoo xamul waaye Bamba amul morom.
Ndeysaan.
Alaay la laay, alaay la laay Faal, laay la laay Moodu Mbakke borom jumaa ji. Ne mari jaaraay la ma jaara.
Waaye kolos, kolos, bàyyi ma, kolos, bàyyi ma waay. Lii mënut a jàll ci sa émission. Xoolal Aba moom, xoolal Aba di yëngal bopp. Dem leen wuti ñu mën a way. Xam nga yéen ñi ngeen yor, sunu gars yi leen dàq way, ndax ñoo yéen musiciens yi ñoo lay neexalal way wi. Léeg-léeg nga dégg, léeg-léeg ma dégg koy way, ma xam ni kii mënut a way. Musiciens yi ñoo mën li ñuy def, parce que ñoo koy accompagner mu neex. Waaye gars yi ñoom du ñu ànd ak dara, dañuy way rek mu neex tegu. Ndeysaan. Ndeysaan.
Moo dem galwa dem Mayombe hanjuli wér Moodu Mbakke sigil nga jaam ñi.
Mor Ñang Mbàkke Bari, maa ngi lay ziar bu baax, honorable député.
Waxi mag du caaxaan, ndenkaane fi nga wolo itam nun ci nu wolo mooy Moodu Mbakke borom jumaa ji.
Ndeysaan.
Ala daw kooka daxul ka dee daxul, ñetti guddi Ndakaaru doy na misaalo. Alaay la laay, alaay la laay Faal, Laay la laay Moodu Mbakke ay borom jumaa ji.
Ndeysaan.
Sant leen ko Seex Ibra, sant leen ko Faal, sant leen ko moom mara ñekker ci guddi. Alaay la laay, alaay la laay Faal, laay la laay Moodu Mbakke ay borom.
Xoolal aji Mareem nee na lii dafa neex neexit boo xam ne ma nga ca risaatool.
Nee na ma ngi ciy ziyaara nag commissaire police ba nekk ca Ziguinchor. Lii da koo neex lool, lii da koo neex lool. Xam nga ñoom duñu mën a wax ci rajo, waaye dinañ wax ak nit ñi ko neel Ndiaga Seck loolu neex na ma. Kon commissaire ba ca, xam nga nag man ay commissaire ak yooyu dama am benn xarit colonel. Yenn saa yi damay woo ñu gisee ziyaarante, yenn saa yi mënu ma ñëwal sama kër, ma ne ko man daal xarit gi moom nañ koy sewal rek, parce que yéen seen xarit moom bis bu ñu leen def loo du ngeen ci seetum xarit. Dimbali ma rek, dimbali ma rek, xarit gi na gàtt, maa ak yow sama diggante ak yow na yem ci lii rek. Ni mu dañuy réewe bu gëddee rek, waaye am naa ci wëllëre yoo xam ne beneen affaire la ñu ndeysaan. Ne boo duggee tribunalu Dakar bii, imam Ndaare nga fa ndeysaan, imam Ndari Diop, président Ndaare nga fa ndeysaan, kee nga fa, Met Baro nga fa ndeysaan, Met Dembélé ma nga fa, président Dembélé sama xarit bi président. Waaye moom dama ko mos a fekke muy atte atte bu noobul, ca laa xaritoog moom ba tey. Président Dembélé, maa ngi lay ziar bu baax ndeysaan. May sa defe naa ni mat na de, te du yaa ma doon wax naa ma waxal, du ma wax dara. May sa xoolal, man damaa loom ne kay moom ginnaaw wax naa wax gars yi affaire bi, gars yi dañoo mel ni faale wuñu ma. Moom bu ñu ma doon musal dara sax ma mën a continuer di kii ak yooyu, waaye dara. La ilaha illallah. Kon de maa ngi koy yemale fii rek, xam naa ba 14h30 15h dañuy waxtaane borom Daaru Musti, maam Thierno Birahim. Ñoo ngi ciy ànd ak taalibe sëñ Abdou Mbacké, sëñ Abdou Mbacké bu bay si xaddi. Léeg-léeg nag ñu ni sëriñu président Sonko, sëriñu kii, déedéet, doomi bay si xaddi la mum maam Thierno Birahim. Waaw, kooku ba mooy xalifa maam Thierno Birahim fi sëñ Baye Cheikh Khady. Moom la ñu àndal, moom la ñuy àndal, sëñ Ablaye Seck la ñuy àndal ci waxtaan wi, waxtaane borom daaru. Ndax xam ngeen ni màggal gi le 6 le kii la, le 26, le 26, waaw, le 26 di altine mooy màggalu daaru incha allahu taala. Xam naa abaa moom ku ko dàq ni ko may massa foofa ca Sikori. Waaw, moom taalibe maam Thierno la, borom daaru. Maa ngi ciy ziyaar njaboot sëñ Modou Kara gi, borom baax, sama xarit boobu nga xam ni kenn la ci man, maa ngi ko ciy ziyaar, borom baax. Ziyaar naa la nag sëriñ bi, tey ren yaa may waajal. Mu ngoog tabarkala. Kon ma ngi foofu, foofu laa koy yemale incha allah. Ana Rosa ma ngi ñëw bu papi aimé Faye. Lii de séeréer na lool te moom séeréer la. Lii tax ma laal dara nag papi moom, xam nga ndeysaan loolu rek moom booy tudd Ana moom bul tudd papi de, mais tuddal Ana rek. Barke Rasulullah, xoolal léegi nga seen message bi ñëw. Ak bëgg xale bi ne.